واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bokk yi tey ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ci seen Nahju TV, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellu fas yéene yéen seen jotaay bi ñuy tuddee yóbbal, ngeen baaxu ci seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Bokk yóbbal tey bi ba tey dañuy koy delloo rek ci téere Nahju Qadaa'il Haaj bi Cheikh Khadim boobu nga xam ni dafa am ay xekkam yu andi ca njëlbeen yu am solo, yoo xam ne ay wax yu am njëriñ la, yoo xam ni yëpp ay ndénkaan la ak i laa biire. Sëriñ ba nga ci wax ni man laazama mujahadata nafsihi faaza inda hulul ramsihi. Nee na bokk na ci xekkam yi nga xam ni, bokk na ci xekma yi nga xam ne am solo la, man laazama mujahadata nafsihi faaza inda hulul ramsihi. Day wax ni képp koo xam ne taqoon ak jihaad ak bakkanam, ma xeex ak bakkanam, déema not bakkanam, bis buñ ko yooree ci bàmmeel dana texe. Bokk yi, bàmmeel rendez-vous la, ab dalwaay la boo xam ne mat di bàyyi xel. Nit ñi àdduna ku ci ne ci sa kër njaatige, moo xam soo jur wala sa mag wala lu ngeen mën di bokk, bis ba ngay njëkk am sa këru bopp ba dem fanaane ca, lu historique lay doon ci yow, lu ràññi ko lay doon ci yow. Waaye guddi gu njëkk ci bàmmeel, kooku rendez-vous la bu doy waar boo xam ni Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yéen doomu aadama yi, ni ngeen xamee dee, su ko ni rab yi xamee woon, dootu leen lekk nag wu duuf wala xar mu duuf. Dañu koy xalaat bay misère, xam nga doomu aadama dafa dëgër bopp moom. Kon day fàttali rek rendez-vous boobee nga xam ne mooy rendez-vous ba, te mooy bàmmeel. Bàmmeel kuñ ni lii moo la fay xam jàmm, loolee moom war nga ñàkk jàmm ngir am loola. Waaye kuñ ni lii moo la fay xañ jàmm, loolee war nga ñàkk jàmm ngir sori loola. Moo tax sëriñ bi ma ngay saraa feneen, ma ngay wax feneen ni tallaahi lay seen fon cheikh saxada inda xululi ramsi xayru da. Nee na giñ naa ci sama borom ni ku ñu takk say tànk yoor la ci bàmmeel, amul lenn lu la fa jar ak njub, ak njub. Mel ni dafa saraa wax jooja nag, wax ni tabban li ma saxalahu dunyaahu bi jamaayal xotaama an uxraahu. Tuskara ñeel na koo xam ni adduna moo ko soxlaal ak dajale pañox tiitu àdduna, muy dajale alal rek ba talut àllaaxiram. Yaa wayla man suxabil awlaadi wal maali an idamati awlaadi. Nee na tuskara ñeel na koo xam ni soxlaam yitteem yépp mi ngi lijjanti lu mu fi baal ak njabootam, lu mu leen dajale ak lu mu leen dencal ba tëlu tabar def dara. Mu mel ni kon la nga xam ne moom mooy tax mu jëriñ foofa mooy yooyu mu wax, mooy ak njub. Ak njub nag la koy maye mooy bañ a jiital àdduna, bañ a jiital bëgg àdduna. Boo demee sax ci alxuraan ni xul inal huda hudallah, maa ngi koy firi moom sëriñ bi wax ni hudallahi huwal kitaabu wa sunna. Nee na njubug yàlla, maanaam njub daa am ay façon njub. Nee na njubug yàlla mooy alxuraan ak sunna, al kitaabu wa sunna. Mel dañ koo laaj la xanaa daa am yeneen njub, mu ne ak am na yeneen njub kay. Am na lu ñu xudal nafs, bakkan am na ak njubam. Ñu ne ko lu njubug bakkan, mu ne ak suu ñaawteef. Bakkan ñaawteef mooy li jub ci moom, te nag wa suu ila naar wal billah. Nee na bànneex am na njub, luy ak njubam mooy idlaal, sànk ak sànku, te wal idlaal ila naar. Nee na du adduna am na njub, ñu ne ko lu njub àdduna, mu ne alxuróor, ay wor, wor. Adduna la mu jàpp ni mooy lu baax, li fi baax lépp daanaka ay wor la, la mu jàpp ni lu baax, te ay wor sawar la jëm. Nee na seytaane am na njub, ñu ne ko huda luy njubug seytaane mu alxawaayatu mbewte. Kon hudallah dafa am, hudal nafs am, hudal hawa am, hudal dunya am, hudal seytaan am. Mu ne nag juróomi njub yooyu nag genn gi mooy baax, muy hudallah, hudallah mooy kitaabu sunna, mooy jëriñ fi jëriñ ëllëg. Kon ku ñu yor ci bàmmeel moom rek la fay jëriñ. Kon nañ ci góor-góorlu ci di ko bàyyi xel. Mel na xam naa loolu la ñu doon andi lu ci borom bi lañ sant gërëm.
Lu ci njubte ñu ngi ko jégalu leen dégg beneen ay yóbbal incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان.